ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Ziar naa leen yéen mbokki xarit yi safoo seetaan ETDR Média, maa leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte ak contentement saa su ma waree jàkkaarloo yéen. Comme à chaque fois nag ñi ma leen koy defalee, di leen toppal li nga xam ne moo di actualité lamb. Tey nag maa ngi benn baraak, ñëw seet si kenn ci ahlu lamb, muy champion di ndaanaan koo xamante ni mën naa ne dootuñ ko présenté askanu waa Sénégal, muy le champion de benn baraak, muy Armée bu benn baraak. Tey nag dama indi Armée, war a waxtaan ak Armée lépp lu jëm ci actualité lamb. Dinaa waxtaan ak moom nag ci carrière am, mais tamit dinaa waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mën naa ne ins bi ni ñu bëri jàpp nañ ni moo ngi yàq lamb, mu nekk wàllum fédération. Yooyu yëpp dinaa ci waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Armée. Gannaaw nag bañ ko ndokkalee ci nene tuuti bi nga xamante ni moom la doon ngénte fan yi, di ko ñaanal xale bi yàlla na juddu, yàlla na dund te am ndey ak baay, ñoom ñëpp, moom ak ki nga xamante ni moo di jabaram, ñu fekkee njëriñu xale bi. Armée, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, soxna Fama Ndiaye, série Bombardier, maa ngi lay fay, di nuyu képp kuy dégg suñu kàddu, di profité di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, comme àq dafa sew. Di ñaanal ñu tëdd si lalu hôpital yi, yàlla fëgg seen bopp. Di ñaanal suñu way dawlu yi, yàlla xare leen àjjana. Di ñaanal aussi ñi nekk ci prison yi ñëpp ñëpp, yàlla jëlee leen foofu, indiwaat leen ci biir société bi ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal ñëpp jaamu, di ko ñaanal suñu bopp.
Armée borom ngénte lu neex li, waaye Armée, lu tax ngénte li yëgale woo ko?
Non, daanoo dajul suuf rek, waaye yëgle naa ñëpp parce que ay ñoom Badou Mbaye ku nekk wax na ci, waaye wax dëgg yàlla gis naa ñëpp tamit aussi. Au passage may nuyuwaale le président CNG Malick Ngom, parce que bu teewee rek mën naa ni teewal na axlu làmb yëpp. Mu doon surprise bu ma neex, waaw, bu ma neex vraiment. Waaw, ma koy ñaanal jàmm ak lépp lum njaboote.
Foofu nga wax noonu ci CNG boobu nga wax noonu, dama ciy ñëw ak yow. Armée, es bi mën naa ne làmb ji yëngu na parce que problème mu fédération yëngal na làmb ji, parce que CNG de lutte bi ngeen xamante ni yéen moom ngeen xam seen moom ngeen fekkee, moom lañ bëgg a jël soppi ko li nga xamante ni moo di fédération.
Waa xaayaan ku dégg séeréer, olof nee na boo fekkewul ndox ba muy taa, bu ñuy xuus bul jiitu. Man de wax dëgg yàlla maîtriser wu ma ci fédération daara, xaw ma texte yi lu ci nekk, lu ma ci wax damay wax lu ma xamut. Waaye daal jortu naa ni kii di Malick Ngom, bu dee fédération la ñuy def sax, buñ ko jiitalee dina mel niñ bëgg de, ndax nit non si nit ku jub, nit ku jubal la, te du samay wax man képp. Gis nga gémmiñ bu waxut dëgg wax leneen lu ci gannaaw dëgg du lenn nag. Mais wallaahi ba ma ko xamee man 2011 laa dugg ci làmb ba léegi, Même couleur bi ma xam ci moom, xanaa yokku taar waaye wàññeekuwul. Su ko neexoon bu amee ndombal tànk changé mel neneen, waaye tey la gën a oyof. Man loolu daf maa yéem. Te li mbër yi gën a mën a kaas muy mbër mu sëqët sax ñu jël xaalisam. Waaw, moom Yàlla dogal na leen réussir na loolu. Tey mbër yëpp boo xoolee bu koo dékk micro danaan sant Yàlla, parce que da nga daan bëre ba pare doo yor dara, sa xaalis yëpp ñu dagg ko. Moom mu ñëw raye fi loolu te teewul ni li mu bëgg nit ñaa ngi koy def. Ça veut dire que war na leen ni jël xaalisu nit rek taxul mu def li mu war a def. Li mu bëgg nit ñaa ngi koy def. Moom mooy seul président bu nga xam ne buñ nee suba làmb am na, day xool mbër yi ku teg mun la kar lii ak lii, bu ko fàtte, boo ko defee sa xaalis mën naa dagg te gënaluma lii ak lii. Kon kooku soxlawul sa xaalis. Kooku njiit bu mel noonu lañ soxla nag. Lépp lu nga xam ne mu ngi doxal làmb mu ngi ci. Man de contre ma fédération, gërëmuma CNG, waaye daal lépp lu ci mën di am nañu Malick jiite rek, nañ ko bàyyeeg sens bi ñu nekkee, buñ ko yàq mukk.
Mais gis nañ ni Malick Ngom moom nanguwul li nga xamante ni moo di fédération ba contre na ko ba ñeneen ci ñi nga xamante ni ñooy les lutteurs en activité. Yow daa mel ni ci nga bokk. Lu tax gisuñ la keroog ci li nga xamante mooy point de presse bi?
Point de presse bi yëguma ko.
Mais li may dégg, li may laaj dékk micro mbër, laaj ko ba xam point de presse, mu ne ma yëguma ko, bëri na.
Waaw, peut-être ku ci mel ni man de du ko yëg. Non, vraiment, ku ci mel ni man ak ñi ma àndal yëguñu ko.
Yéen seen 100% bi gisuma fa kenn.
Déggoo li ma la wax, ndax xam naa ni kenn ku ci yëgoon dina ni kar kar kenn ñeneen ñi, ah lii kat, ndax tamit point de presse boobu intérêt mbër yi la. Ñoom demuñu fa pour seen intérêt. Buñ nee mbër yi, ñun duñ ci génnee suñ bopp, ndax ñoo bokk licence bu ñuy dagg, ñoo bokk ci terrain bu ñuy bëre, ñooy bëre suñ biir aussi. Kon tey loolu buñ ko yëgoon teew fa day gën a rafet. Yeneen yi fi daan jaar yëpp nag daanañ yëg, daanañ teew, mais bii moom wax fa dëgg Yàlla yëguñu ko. Man boobu personne yëguma ko.
Bokk nga ci groupe les lutteurs en activité?
Bokkoon naa ci. Biñ fi mujjee rek, Laasana toog fee, ñiy toog fii, nu mu tuddati, président Malick Ngom, Malick ak ñëpp ñu toog, ñu ni da ngeen cee war a bokk. Ma ne man bokkoon naa si. Dafa am benn moment sama téléphone ma réinstallé ko, léegi ma génn ci groupe yëpp. Ma ne ma message aat Laasana ne ko man de damaa génn ci groupe bi, dugal ma. Mu ni ma non, ku il faut duñ la mën a dugal ndax président nee na ku amul carte membre duñ la dugal. Man ko man ci membre fondateur yi laa bokk. Man bu ñu carte membre 5000 francs, xanaa war naa mën a jëndal sax man 10 personnes su ma juumut. Kon ni ma ko waxee moo metti.
Kon moo ci Laasana?
Laasana Cissé, Laasana waaw, suma grand la, nekk mbër, mbëru Pikine, nekkoon Géejawaay boo yàgg mu ñibbiwaat Pikine. Ah, Laasana ci waa Laasana champion la. Xam naa ne yow doo ko xam, waaye boo ne Baye Khadim Ndiaye kuy Laasana, mun la Laasana mooy kii, Laasana Cissé. Ma koy ñaanal jàmm, mais tamit mu doon ma wax ko fii, mu doon erreur bu nga xam ne looloo ma ci génne, parce que man jàpp naa ni lu samay nawle di def rek man dama cee war a bokk bu dee lu baax. Waaw, nawle nag mooy ku nga xam ne da nga koo nawloo. Waaw, looloo ma génnee ci groupe bi, mais du sama coobare. Ma toog jàpp sama self, mais buñ ma message atoon ne ma jëndal carte membre wala ñu wax ma carte membre, ma jënd.
Ok, loolu doon proposé pour nga jënd carte membre wala dara?
Non, dañu ma balaa ñu laa dugal nga jënd carte membre. Dégg kenn wax non, boobu ñu ngi commencé defar carte pour bëgg a jaay. Comme génn naa, ñu def ci occasion, mais kenn du jaayee noonu carte. Da nga naan jaayal, bu jëndul sax sañ nga koo retiré, mais man kenn musumaa jaay carte. Waaw, ni mu ko waxee noonu kenn du ko jëflante ak nit.
Mais dégg naa ñu ne Malick Ngom balaa ñu ko doon fal li nga xamante ni moo di président CNG, ministre bi daf ko ne ko carrément un an laa lay far, mais bu un an bi jàllee làmb ji ci seen ci lii la jëm, ci fédération la jëm, mu d'accord ci. Léegi bu ñu demee ba tey jii ni ñu war a def fédération, ñenn ci promoteurs yi sax d'accord nañ ci, ba ci ancien gloire am na ñu ci d'accord, mu taxaw daal ne non, du moom nanguwu ko. Ñeneen ñi ci mbër ñi tamit taxaw nanguwuñ ko, te bañ koy fal loolu ñu waxoon ñoom d'accord nañ ko.
Peut-être ñooñu maîtriser nañ li ci fédération, am nañ droit am ci position, mais en tout cas man li ma xam te sañ koo wax mooy gëm naa ni fédération ak CNG ak leneen lu mën di doon, Malick ku jub la, ku jubal la. Waaw, ku nanguwul àq. Waaw, man loolu moom li ma xam nag laay wax. Wa ma sahid na ilaa bi ma alim na. Nit ki nag li nga xam rek ngay seede.
Armée, bu ñu jógee foofu, da ngaa jóge woon ci combat bu métti, Boobu ba tey am Armée ci lan la ne?
Waaw, maa ngi sama ruq. Comme ñu ngi ci vacances di vacances, xam naa ni bientôt léegi ñu reprendre aat nekk suñuy activité, comme loolu la ñu xamee, ñu nekkaat ci rek di xaar Yàlla.
Mais Armée, saison baa ngi tëji, mais Armée gisuñu am benn stress, mi ngi wax di ree rek.
Ah waa, mais stress moom.
Da nga amagul adversaire na?
Ah, ñu ngi may proposer ay adversaire de, wax dëgg Yàlla, bu dëgg rek neexee, waaw.
Ci yow lay des wala? Ci yow la des nii wala?
Peut-être benn bi tontooguma ko, beneen bi sax, xam nga booy li ñuy wax wat gaal ak yëgoo, te nit tamit amul lu dul ñi ngay àndal, ñii bëgg nañ, ñii bañ nañ, mais bu ci promoteur bi insister, ñu xool nu mu gën a rafetee rek, ñu waxtaane ko, xam ni làmb mooy suñu métier aussi, mooy suñu gagne-pain. Buñ toogee di entraîner te bëriwuñ, amul benn rendement, kon ñu bàyyi dem defi leneen. Donc daal loo ci mën di dégg, maa ngi préparé pour reprendre samay entraînement. Combat bu ci njëkk a taxaw te gën ci ñun, lépp lu gën ci ñun nag la ñuy ñaan, lu gënul ci ñun Yàlla bu mu taxaw, lépp luy suñu wërsëg tam gën ci ñun Yàlla na taxaw, comme mooy suñu métier ñu nekk ci.
Mais Armée ci booy yi lay continuer wala ins bi ni Armée mi ngi jël grand yi ci kaw?
Waaw, comme li ma waxoon rek, làmb moom leen na fi nekk, te boo xoolee moom lay doxee sax, ñaan chance, maye chance, bëreeg say morom. Pare naa pour tout, ñaan chance, maye chance, bëreeg say morom. Dàquma benn combat, mais loolu nag taxul tey ñi nga xam ne samay rakk ñooñu leen war a bëreel, ñu bëgg ma leen a forcer. Bu ma waxee loolu, bu nit déggee loolu, waxin la. Tey su ma nee dàquma leen, tey dangay wax c'est normal, mën ngaa bëre ma may ko sens. Am na koo xam c'est normal, war nga koo ñaan sens. Am na koo xam moom mu neex mu naqaree, xanaa ngeen bañante, waaye da ngeen war a bëre. Waaw, loolu mooy dàquma kenn, mais tey du tey ki bëre benn combat wala ñaari combat ñu bëgg la ko forcer, wala ku nga xam ne tey man la suma waay mënul indi benn car ci stade bi nga bëgg nga bu may bëre, may bëre ku am mbooloo, ku nga xam ni làmb ji day doon làmb ju nga xam ne ku ne da ciy wax, day doon làmbi der aussi.
Bi ni Armée làmb coow yi lay xaar daal.
Waaw, mais làmb coow mooy àdduna sax, moo mën a yëkkati nit ñi, moo mën a yëngal jamono. Waaw, mais bu nekkee ay làmb négocier moom, Armée su ko bëggoon chaque semaine ma bëre. Waaw, mais amul sens quoi.
Mais Armée jóge na ci Talfa, combat boobu mën naa ni métti na Armée loolu, bokk na sax combat yi su xaw ma li nekk ci xolam, mais jàpp naa ne bokk na ci combat yi ko gën a métti ci carrière am. Armée mu jógee ci Talfa, Armée su ci kan la war a dalaat nii?
Non, musuma metti nag. Waaw.
Yàlla ni nga ci doxalee noonu yëpp.
Ah waaw, mais làmb ji bëre nañ, taq na suuf, mais aussi ay jaam lañ rek. Suñ daaneek suñ daanoo dañuy xam ni Yàlla lii la namm, duñ tax a ñàkk ba pare di ñànki wala dara, wala may wax lenn luñ may xeebe. Waaw, dëgg la nag, combat bi metti na, bëri nañ ko ci ngor, fulla ak fayda. Bëgguñu tey promoteur bi am lu ko metti ci ñun suñu jëmm ji, parce que bi làmb ji làmb jeex na fi mu toll nii sax, moom ci ñi ma contacter pour adversaire bokk na ci. Waaw, mais xam nga, waaw, kon tey kooku bu nekkoon lu ñaaw dox na suñu diggante, mën naa bañ a demee noonu. Tey làmb ji toll na ci moment yu nga xam ne bu ma neexoon dama koy yàq, te règlement daf ma koy may, mais tamit ñu dem ngor ak fulla ak fayda, te gëmoon ni mën nañoo daan. Kon bu ñu Yàlla xañee rek, dañuy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla may ñu li su kanam, li suñ kanam gën a rafet.
Bés bi am mën naa ne fii lañ koy jeexalee, lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy sant ñëpp, gërëm ñëpp, rawatina xewle gis say mbokk dafa neex. Sant naa suma mbokk yëpp, te dañ ni mbokk bi ci jiitu mooy mbokki dëkkandoo. Su ma nee dëkkandoo nag mooy say xarit, say àndandoo, say am di jàmm, ñi la fonk, ñi la bëgg. Suma mbokku mbër yëpp boobu dama koy teg ci loxo général. Gis naa taxawaay bu am solo bi mu taxaw ci sama bis bi. Waa, ak suma mag yëpp, rawatina suma famille. Waa, taaw ba caat, ñëpp ñëpp ñëpp, ku lim dafa juum, di ku lim juum. Suma nijaay yëpp ñëw teew, xam nga, di sant ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di leen wax liñ ma defal doon na lu rëy ci man. Waaw, sant naa nag suma dëkkandoo yëpp, ndaxte ndax indi nañ fi buri bu bëri, xam nga lépp nag. Waaw, sant Yàlla rek, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Seen doom mu ngi sàkku ci ñoom ñëpp ñu defal ko ñaan, xam ni li ci kanamam moo ëpp fuuf li mu weesu, te Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Ñu jaajëfal ko moom Armée, jaajëfal leen tamit yéen ami fidèle internaute de ETDR Média, di leen wax ngeen wéy di ànd ñun ci suñuy programme.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.